Ba pare ñu def déclaration.
Opposition tey nag mën naa maa wax sax, bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition, kon bu ma neexoon du ma ko wax, waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ minbar yi. Bëri na nag imaam yoo xam ne danañ wax te Yàlla tax, waaye bëri na ci ñoo xam ne dañuy politigaale, nañ ko bàyyi. Gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor, ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta, bu nekkee ci xéewal bu ko ne mosal ma.
Loolu de am na.
Te nag daaw Jomaay ba mu nekkee ca kaso ba mënoon nañoo wax ba tudd ko, wala ñuy wax ba tudd tooñ kiñ ko tooñ. Tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barricade ko ca këram, julli jiwut di mbokkum jullit, ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ, imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne miig. Tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci, mosal ma nag mastaa ko jiitu. Man mii di wax ak yow, tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee. Sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll, doon wut lu neex Macky Sall. Loolu nag nañ ci jàng, waxuma ko pour xaste, waxuma ko pour fàtt feddali lu ñaaw, waaye nañ ci jàng xam ne Yàlla rek a wóor, kenn amut doole, kenn amut kàttan, ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rek a fi nekk.
D'accord.
Kon nag buñ demee ba jox la minbar nga taxaw taxawaayu suñ borom, fàtteel sa bopp tey waxal Yàlla. Su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw, ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmada Tidiane boo xam ne ba mu koy wax Senghor a ngi dund, soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal, parce que boobu Yàlla rek moo taxoon muy wax, te Yàlla du fi jóg. Waaye nit moom jërta waxal, jërta jaamu, ndax nit moom du dara. Loolu rek laa amoon.
Mu mel ni dëgg googu nga nekk tey xañ na la sa njaboot, yaa nga ne daaw ñu ngi la fekk ci kaso bi nga julleeku lépp ci dëgg rek. Mu mel ni même bu la dee rey dëgg moom sëñ Bara ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg.
Xam nga àdduna moom loo gis daa metti, ñun ñi ñëpp sunu way jur yi bi ñuy jur daa metti ci ñoom, waaye ndax liñ ko jëndee woon jar na ko wala jëru? Ku ne xam na ne xeex ak opposé wu rek dafa metti, surtout cib sëriñ sax. Waaye nag ndax li ma doon def, li ma ko jënd jar na ko wala jaru? Loolu tey yaakaar naa ne ku xool di nga xam ba xam liñ ko jënd jar na ko wala jaru. Man wax naa ko président Ousmane Sonko, ma ne ko toogal ngay seetaan télé di nelaw di noppalu, parce que yéen def ngeen résultat ba pare. Parce que Macky Sall fi mu jëmoon, ku mën a fexe ba mu wan ñu gannaaw dem bàyyi ñu fi, loo defati rek baax.
Mu mel ne pression bi ngeen ko teg, mu mel ne pression bi ngeen teg président teg bokk na ci li ko perturbé bi ba tax mu dem.
Pression jërul pression, moom sax amul pression, waaye damaa bëgg mu gën a noppalu. Ñoom Jomaay ñu gën a dalal seen xel, di dallu, di football yi, di def lépp, parce que ñoom def nañu résultat ba pare. Parce que bu dul woon ak ñoom heure bii président Macky Sall mi ngi fi jëmee réew mi foo xamante ne kenn xamul fan la.
Foofu laa ma
Xeex bi ñu xeex ak moom, tey la seen i jëmm, tey la seenu njaboot ba tax Macky Sall dem. Loolu ku mu doyul résultat doo gis résultat.
Ah d'accord.
Premier gouvernement bi nga xam ne 25 ministres ak li nga xam ne moom la ñu wax moo di reddition des comptes ak yooyu, tey ban jàngat ngay def ci début gouvernement maanaam Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga yooyu xëjut fii, dafa xaw a loolu dafa xaw a politique, 25 ministres ak yooyu. Waaye li mën a am rek mooy man maa ngi dalal xelu tey ci Yàlla rek lañ mën a wax.
Waaw.
Beneen yoon ñu def interview wax ci àdduna ay ministre. Mais daal li wóor mooy ku dem ci alxuraan, laaye ji nga xam ne mooy wa ma tasaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin, boo ko adadee nga bind Ousmane Sonko, bind Bassirou Diomaye Faye, ñoo tolloo net.
La ilaha illallah.
Loolu nag Te boo defee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy fukki laa ilaha illallah. Kon nag mbir mi mbirum Yàlla la, nguuru Yàlla la, Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa koy sàmm, te na ci Sénégalais yi dalal seen xel. Dina neex, dina yàgg.
Cheikh Bara, Cheikh Bara 18 heures, Cheikh Bara 18 heures nit ñi tàggal. Mu mel ne Sénégalais yi dañoo meroon waaye dañoo toogoon di xaar 18 heures premier tour mu jeex tàkk.
Waaw, loolu leeroon na bu yàgg. Koor gi wàññi na ci dara, génnuk Sonko kaso wàññi na ci dara, parce que bari na ñoo xam ne bi Sonko génnee kaso seen xel dal na, dematuñ, defuñu dara. Mais bu fekkoon Sonko mi ngi ci kaso bi, 80% dañ ko gis ci élection yi, parce que nit ñi boo waxee, boo bëggee dégg-dëgg, Ousmane Sonko lañ bëgg, te liñ doon def yéene lañ ko booleel, moo tax ñu woor di wate.
Rek ñëw leen, ñëw leen, ngeen jël kii comme parole la, ñëw leen.
Ay tooñante la, kenn toogul muy dox. Waaw, parce que kenn ku nekk boo toogee du dox.
Mais gis nañ Oustaz Modou Fall gis boppam.
Waaw, Oustaz Modou Fall toogut, day dem TFM muy dox, kon kay moom toogut. Ay tooñante la yu nekk ci penc bi, xam nga Oustaz daa bëri ka.
Cheikh Bara yàlla na ko gudd fan. Cheikh Bara yàlla.
Bismillah. Saa ñëw ngeen jël délégation officielle bi. Buba. Ñoo leen jël kii ci biir, waaw.
Ali.
Waaye sa baax, sa jàpp, bëgg doomu aadama yi, man loolu laa la bëggee. Baye Fall laa bëgg dem rek suñu soir suñu mbokk moo nga dalal ñëpp a bëgg. Maa andi la seen xarit Maa yor wàllam lépp lépp mu Dakar bu lay jaar wax suñu Pape yow yaa ngi liggéey ci réew mi.
Pape Cheikh. Alaaji Pape Cheikh.
Moustapha, non négocier. Waaye li ma jaaxal mooy sama doom yi ma àndal.
Amuloo pexe. Sëñ Fallou laa àndal.
Mooy jëkk ci jumaa ji.
Sëñ Fallou moom problème bi mooy dugg moom.
Mais noo ngi bég. Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg, liggéey bi rafet na. Te li ma ci gën a neex mooy ñëpp nga boole. Waaye booy def loo xam ne sëriñ bee ko moom, da nga ciy am noo ciy demee te noo ngi ko yëg. Sëriñ Seng ko yëg, sëñ Muntaxa xam na ko, Seex Basiru, sëñ Abdu Xaadir mi may nekkal xam na ko, ñëpp xam nañu. Kon noo ngi ñaan mu yàgg. Na yàgg te aaru. Barke Sëriñ Tuubaa. Youssou Ndour danaan yéen daal Touba TV mooy TFM,
TFM mooy Touba TV.
Mais bu ñu mënoon a jël léegi sax dañ lay jël. Saa xoolal ah non, fii moo baax. May ñu fii rek, may ñu fii rek, may ñu jël Pape Cheikh, ñu am question. Woo Abdou Faye ba xam dugg na. Ziar waay, ziar. Waaw, toog leen, non, taxaw leen, taxaw, ñëw leen tey maa moo gis. Dugal ne fii, fii.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Voilà, c'est bon. Waaye ça va, sant Cheikh yaram. Ziar Mbacke, Mbacke.
Jërë ngeen jëf mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun ci julli gi nga xam ne moom la ñu defee fii ci Massalikul Jinaan. Sànq waaye taalibe yaa ngi nii di dugg si, waaye ngeen gis ñu taxaw ak suñu wëllëre, suñu mbokku taalibe bu baax boo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko laajte ci àdduna bi ci liggéeyam bu rafet, waaye ci xelam mu rafet, macha Allah, ci boole mbooleem doomu aadama yi, mën naa ni Sénégalais yi. Weeru koor nag bu ñëwee particulièrement da nga naan day jëm ci religion, waaye bu jàll liggéeyam amul yemuwaay. Sénégalais yëpp wala africain yëpp wala àdduna bépp la boole ci liggéeyam, macha Allah, muy sëriñ Pape Cheikh Diallo, di ko ziar. Sëñ Mamour, xam naa bu nuyoo rek boo amee loo ko laaj rek ñu bàyyi ko mu dem ci biir jumaa ji.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ziar bu baax, di nuyu seen téléspectateurs yi, Sénégalais yi nga xamante ni ñoo leen di seetaan, di baal ñëpp ak tey baal.
Sëñ Mamour.
Waaw Moustapha, maa ngi ziar di baalu réew mi ak ñu taxaw ak koo xamante ne mën naa ni réew la, mën naa ni ku marqué empreinte am la. Doo dégg mu wax wax bu dépassé, doo te télévision doon lu doy waar. Bari waa na ku du wax téléphone télé ba génn rek ñun la wuyul wuyul yoon, ndax wax nga loo xamante ne nangam nangam, waaye moom loolu dalagu ko. Mu am aussi esprit de dépassement, waaye it ñu bokk sëriñ bi, mu xajoo tarixa yëpp. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu wirdin yuridal murida li xadratillahi walan yahida zawal intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwa huma min al aqtaabi is kullum xat an ala sawa. Kon xam na ni këram gépp moom sëñ Fallou la bëgg, waaye bu invité nit day am nu muy doxee, surtout nag yoonu murit mu am nu mu ciy demee, am ngëm-ngëm, am bëgg-bëgg. Sëñ Pape Cheikh, maa ngi lay ziar, di la laaj nag QG noo koy coordonné, parce que fexe nga ba bu ma defee wut émission Touba TV, Touba TV deful kii, yow rek laay jàpp. Loolu pour lan la quoi?
Waaw, mais xam nga peut-être man la ñuy gis ma toog ci, mais dama ci ànd ak équipe bu professionnelle, équipe boo xamante ni dañ may dimbali bu baax ci liggéey bi. Waaye beneen affaire da caa nekk, c'est-à-dire dañu ko créé ci période.